Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Gën a naqari, dañuy taxaw naan il faut ñu bàyyi histoire bi, ndax histoire bi mooy tax sponsor yi di daw.
Ah, mais histoire bi nag mobile, est-ce que waruñu ko bàyyi aussi? Suñuy waxtaan.
Yow def sponsor yi gis fi daayira yi, gis fi événement màggal yi ak gàmmu yi, ñëw fi ñuy xeexee ne foofu la ñuy sponsorisé, nga ne ñooñu dañuy bañ histoire.
Waaw, loolu moom kenn mënuñu dara. Ah, cant yaa ngi fi ak daayira de.
Sponsor yi bu doon mbooloo ke mbooloo rek la ñuy wër, mbooloo rek. Duñ dem ci màggal yi ak gàmmu yi.
Amoon sponsor jël.
Ñooñu fi ñuy xeexee lañ ñëw ne dañ koy sponsorisé xeex bi. Thank you so much.
Cooki bi.
Xeex lañ ñëw di sponsorisé. Yow Dev, yaa ngi Canada, da ngay gis signature fay di wala dara. Booy baas Sponsor bi la ñuy dagg dóoree la tip bi.
Dëgg la.
Ngeen rayante, policiers yi àtte mu jeex.
Dëgg la. Mais tey mobile, nga baal ma foofu, mais man sooy wax mbër buy wax laay sentir quoi. Waaye tey munoo weexal mbër yi aussi ba ñu weex taal. Mbër yi aussi des fois am ay erreurs yu ñu def, parce que ku ñu woo Gambie aussi na la ñëwal taaral bés bi, tu vois, ñii andi fa ay pompe à gaz ak ñii commencé naan lii naa la ko xëpp par force, xam nga, ñii ku nekk andi sa écurie ba mu fees andi foofu. Est-ce que tamit loolu ñoom mbër yi waruñu ko moytu tamit, wala ku wax lii wax li ci des?
Signature contrat bu làmb la, nekkul bu football. Football bu ñu lay woo pour nga signer, da ngay sol lu rafet, ànd ak sa agent, ngeen ñëw toog, ñu tegal la bic, nga def nii, nga def nii, message bi sonné sa téléphone, virement bi dem, nga jóg dem.
Tey sama waa ji.
Da ngaa dégg ñu ne la joueur bi nga woo mu signé, dañ ko wax na ànd ak staff bi, na ànd ak ay supporters am ak lii, soxla wuñ loolu.
Dëgg la, waaw, parce que Sadio Mané bu muy signé Bayern, yaakaar naa ne benn wala ñaari nit la àndal quoi, te ay milliards la doon signé.
Musoo gis joueur buy signé ji ñu yóbbu ay policiers ak ay lii pour ñu garder kii yeeg yooyu noonu. Stade ngay dem def sa cérémonie, ñu passe la bal, nga zongale nana ni nana naay, public bi tàcc, nga génn dem. Sport boobu loolu la laaj. Sport boobu loolu la laaj. Ñun sport bi ñuy def mu tudd lamb lamb. Xam nga la moo indi lamb ji? Mooy def day yaakaar ne nen bee koy may ndam, kii yaakaar ne ndox mee koy may ndam, kii yaakaar ne lii moo tax mu tudd lamb. Ki daan kooku moo daj. Buñ nekkee ci préparation dañuy lamb, ki daan daj na. Loolu moo indi xëppante, ay laalal la morso, ay laalal la lii, ay tàllal la sengoor, ay di la xool ci dàll. Mais loolu boo ko dindee ci làmb def, mun nañ sol culotte bu rafet, entraîné ba suñu muscle génn, ñu ngeen géewal ñu def li ñu def nekk ci biir làmb la.
Kon su boobaa mën nañu ko tuddee lutte quoi.
Gars yi mën nañ xam ne làmb lañ tëgg. Ñi koy communiquer, ñu communiquer ci làmb la ñuy communiquer. Ay kii bu ko xëppee lii, bu ko laalee gëm naan làmb du am. La moo tax nga yee loolu noonu? Bu ko laalee gëm naan du am. Yaa ngi mel ni kuy xabtal waay ci bu la ko laalee rayanteel. Te kooku ñu bëgg a laalal dara, wala kooku ñu bëgg a laalal dara, wala ki ko bëgg a laalal dara, yàgg nañ koo laalal dara, moom yàgg naa laalalaate dara.
C'est vrai.
Kon xam na li nekk.
Waaw, loolu dëgg la, ça c'est vrai. Mbër yi tamit, keroog rek maa ngi koy def, maa ngi koy wax benn live, fekk ñoom coach Bakary ñu ngi foofu ak Tafa Kanji sax laa doon wax lu mel noonu, naan mbër boo fi gis démbam aussi mës na xëpp dara nit wala ñu xëpp ko, donc du fi guléet quoi.
Leen daal laa lay wax mooy.
Waaw.
Am na loo xam ne promoteur bi moo ci jël propre engagement am. Mooy million.
Mais est-ce que tamit mobile, baal ma, est-ce que promoteur bi tamit du communication boobu moo ko arrangé? Parce que promoteur bi tamit déggoo leen ñu génn ñu kaas wax dara, te ñoom ñoo dugal seen millions yu bari.
Ok, arrangé wu ko de. Bu doon communication bi ñuy def mi ngi indi journal bu xëy bind làmb ji. Gis nga. Modou, defal jàngat bi ma lay wax nii. Gis nga làmb bu musaana am. Journal boo xëy romb da nga ciy gis làmb ji à la une.
Sunu làmb, dëgg la.
Ñuy jël photo mbëri di leen def ay grand image yeeg yooyu noonu. Yooyu dafa commencé di dee. Xam nga la moo ko indi? Coow li ko ni ko maanaam techniquement ni ko gars yi doon rayantee ci coow, ci média, ci lii, ci laa. Yooyu moo commencé dee.
Mais dinaa sànni suñu bopp xeer tuuti. Waaye dëgg man nag yàgg naa wax ne man moom du ma professionnel, simple amateur la, bu ma kenn professionnalisé. Waaye nag dëgg moom neexul, suñu làmb kenn duñu leen professionnel.
Ndax wax dëgg neex Yàlla, seen titre yi moom, xam nga dinañ ko bind. Man gis naa sax titre buñ def après bi face à face bi raté. Xam nga def nañ ko ñoom naa dañuy jekk-jekkal ba nga xamante ni nii, voilà, lépp fàllaaw quoi. Bon, mais tamit mobile, est-ce que jamono moo toll foo nga xamee ne nit ñi bëggatuñu dégg jàmm, nit ñi dañuy bëgg ay. Est-ce que loolu tamit du loolu?
Dev.
Waaw.
Munoo def ci signature contrat yow wax.
Waaw.
Nga def ci signature contrat 2 heures de temps. Ñu lay wëyal, ngay fecc, mbër yi fecc, ngay kontaan, lépp di neex. Mu am benn une minute bu am benn détail bu ndaw, nga génn bàyyi 2 heures de temps yëpp, jël une minute boobu def ko mu nekk sa émission yëpp.
Waaw, dégg naa, dëgg la.
Wax dëgg ci la. Doo ñu nettali 2 heures de temps yi Pape Diouf woy, mbër yi di ko yëngal foofu, nan la meloon.
C'est vrai.
Mais yow nettali woo ñu signature ba, nga ñuy nettali coow lu amoon ci bag ba, coow li amoon ci àngal koñ ba biñ génnee. Loolu daf ñoo intéressé. Modou Lo ak Ama nañ daje ci bag bi di jóorante ay jaasi, ñoruñu. Na signature ba neex, bu ñëwee stade nañ ñu jox li ñu bëgg, jeex na. Dañuy waxante dëgg. Dégg Modou Lo ak Ama
Xoolal, gisuma commentaire sax, mais waaw.
Modou Lo ak Ama daje nañ Mbuur, fii lañu fekk.
Dëgg la.
Rayante nañ ba sabar yi naaw. Daa bokk ci coow li leen jox seen làmbu.
Dëgg la.
Modou indi na Baye Peul stade, Ama di bëreeg moom. Laxasoo jaan daw songu leen seen cumukaay, ñëpp tasaaroo, Modou taxaw fi mu taxaw. Nañu gars yi delloo si image yooyu, di ñu indil coow loolu, di ñu wan ne làmb ji nii ranking bu yàgg la. Ñaar ñii fu ñu daje tàkk-tàkk day am. Nañu gars yi di wax loolu. Loolu laa d'accord. Mais di ñu wax luy gëm, li ñuy gëmloo ne làmb ji day yàqu, d'accorduñ ci loolu.
May ma xam waxoon nañu live bi du yàgg, mais may ma tuuti rek, may ma tuuti, parce que li ngay wax ni man li ma neexa mu am beneen façon xalaatin, parce que su ñëpp xalaatee benn côté, tu vois, donc amaana doo sax gis yoon, doo gis buntu bi. Te man ñëpp xam nañu sumay live moom damay bëgg gars yi xam nga ñiy jaaree fii, ñiy jaaree fee, suñu mënee tase ñu tase, suñu mënta tase ñu tase. Mais wax dëgg na Yàlla, li mobile wax aussi jar na xalaat, parce que combat bu def 5 ans aussi mënta sotti, mënta antu. War nañu mën a xool nu ñuy defaree communication bi, te loolu dama koy njëkkee man si sama bopp ba nga xamante ne le 5 incha Allah mu sotti. Ama Baldé blessé na, rumeur bi dégg nga ko, n'est-ce pas? Est-ce que mais mobile aussi foofu dama fay am problème bu ndaw. Est-ce que jotul aussi mbëri di wane seen, suñ ko wane mëntul wane aussi, mais au moins ñuy déposer seen certificat médical chaque semaine au niveau du CNG, comme ça doute boobu day dañ? Parce que tey man def naa benn proposition. Proposition bi mooy lan, mobile 2 mooy tey plus que combat bi di jege, plus que mbër bu nekk da ngay ñëw déposer sa certificat médical au niveau du CNG, promoteur bi am ci copie, presse bi xam. Jarul ñuy xam détail yu sa biir certificat médical, mais au moins ñu xam ne ndax mbër bi apte na, mu nekk certificat d'aptitude, ñu xam ne mbër mi moom dara jotu ko, apte na. Mais rumeur yi ñuy bàyyi nii tamit, kaawu mbër bi du ñu démentir, bu ñu naxante aussi, kaawu Ama Baldé la ñuy wax ne blessure dafa am, rumeur naat yëpp foofu la. Mais rumeur yi nga xamante ne ñoom Ama Baldé waxul, Jules Baldé waxul, kaawam waxuñu dara, waa kër Modou Lo ñu ngi naan yéen a ngi yor seen certificat médical, yéen a ko war a déposer, mais loolu day dox ci maaynu amateur yi aussi.
Ok.
Bu ñu naxante, grand Victor.
Dev, tey laa lay wax baat boo xam ne di nga ko gëj a déggaat lool. Gis nga nit ki boo ko xamee, nga dem ci nit mu lay wax ci moom lu bokkul ak li nga xam ci moom, nga gëm lañ lay wax, bàyyi li nga xam ci moom, lañ lay wax moo la gënal.
Da ngaa xóoti wolof nag de.
Ma jox la exemple bi.
Waaw.
Bu ma dem, man ni ma xamee Dev. Bu ma demee toog ci nit, nit ki di ma wax ci Dev dara, ma gëm loolu, bàyyi li ma xam ci Dev, li ma kooku di wax moo ma gënal li ma xam.
Ok.
Dégg nga ma?
Bu baax.
Dafa jar bu mbër bi tollee fii, bu ñuy wax lii, bu ñuy wax laa, bu ñuy wax lee, loolu kenn du ko wax mbër mi. Da nga naan ñi nga xam ne ñi ngi wër di jiital seen làmmiñ ci médicalu jàmbur, tant que médical duggul buñ ñu ko waxati. Loolu mooy wax ji. Mbër yi defuñu dara. Amul benn mbër buy génn fii di leeral naan noo dégg naa dama am gaañu, man dara jotuma.
Waaw.
Kenn du la ko wax. Xam nga lan mooy wax?
Dëgg la, dëgg la.
Mooy bu mbër dugalul médical, bu kenn ñëw ci suñu nopp yi naan ñu blessure am na fenn foo xam ne du ngeen ko fa sax yaakaaree. Ah, soxlawul loolu. Dafa am ñoo xam ne dañuy dem ba génn événement bi, bàyyi événement bi di jaay seen bopp, di ñu wan ne man ci làmb ji laa nekk, li may xam kenn du ko xam, am na blessure bu am foo xam ne am na lii, di jaay ruqi xel ak xat xel ak yooyu. Soxlawul loolu. Bu mbër mi dugalee médical, génnal nga xamal na ñu médical bi yëg naa ne bu yàgg diw amoon na blessure, mais munuma ci woon wax tant que dugalul blessure, tant que dugalul médical am, parce que loolu sama kii sax mayuma ko, mooy moom dugalu ko. Kon moom mi ko dugalul permettrewul sax waa CNG ñu wax ci. Kon permettrewul journaliste mu wax ci. Beneen bi ci topp Journaliste du wax ne damaa Journaliste day wax mu leer nañ.
Non, non, c'est vrai quand même. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Waaw, bëy sonn na, bëy ak nag.
Dañoo sonal ñaar ñooñu, lu waay wax.
Seen wey sonn nañ trop.
Ñaar ñooñu liñ for seen wey dafa bëri trop.
Mais mobile, baal ma foofu tuuti, parce que man en général mooy bëgg di wër-wërlu. Man nag du ma leen wax dara, du ma leen dal quoi, mais dafa mel ni ñoom ñooy xaw a waxee style boobu noonu quoi. Souvent ñoom ñoo fi gën a fës aussi ah. Dëgg tamit neexul.
Sa Connexion bi daa daggoon de, dégguma li nga wax.
Ah, dafa dagg. Waaw, xaaral, dama nekk booru gaale, des fois wifi bi mën na kii quoi, mën na connecté wu. Waaw, est-ce que baax na? Mi ngi baax.
Yaa ngi baax.
Ok.
Mi ngi cool.
Ma ni maanaam ñun ñëpp dañu am xel. Te fu mu toll nii suñu waxee ñu bëri ba ci man sama xel mën na dem ci Alaaji Fadam bu ñuy nuyu bu baax ak buur géwël bu génn récemment. Est-ce que wax ji ñoom ñoo ko gën a moom, wala yow da ngay wax de manière générale quoi?
Ok, man heure bu may wax ci làmb damay wax de manière générale. Buur géwél dégg, buur géwél sax, est-ce que xam nga ne buur géwél moo ma dugal ci làmb?
Xam naa loolu, yéen a bokk seen Grand Yoff.
Xam nga loolu, xam nga ne buur géwél moo ma njëkk a tëgg, fay ma ñaata? 12 000 yaakaar naa ci mbapat. Bi muy topp làmb, amul xale buy topp làmb. Du tey la doon topp làmb, du tey, dafa yàgg. Ba tey mu doon ci lim doon, mu nekkoon président tailleuru Grand Yoff yi, ñu daan tëgg ay événement, ay làmb. Bërki démb dafa génn wax loo xam ne ànduma ci, mooy bi mu génnee naan forme bi mu Ama Baldé yor du forme bu mun a daan Modou Lo léegi léegi li ma ne non, mi ngi dugg ci beneen camp boo xam ne du foofu la war a wax moom.
Mais buur. Ayca.
Aca, waaw.
Vas-y, vas-y.
Moom nit la koo xam ne géwél la buy wax ci làmb, mais ci li muy wax ci làmb mooy événementiel, nan lañ koy communiquer, nan lañ koy neexalee, nan la ñuy dugalee ñiy ñëw, ku egsi ñu xamal nañu diw egsi na, bu diw dugg seen nii, bu diw dugg seen nii, bu ñu tuus rombee ñu wax ñu bàkk bi lan la ak lan la ak lan la.
Non, non, non.
Mais ay forme bi lii ak forme bi laa, nañ ko bàyyi ak kët fii. Bu ñu jaxase marakis yi, marakis a gën a métti boo ko jaawalee, daal yëpp mun nga ko jaawale, daal boo jaawale mun nga ci dox, mais ay marakis boo ci jaawalee da ngay mel ne ciseau. Gis nga ciseau nii ngay def nii. Bu ñu jaawale pédale yi, nañ génn foofu noonu. Ay forme bi ma gis, ay li ma gis, non, garaawul. Gis nga mbër da daan ñëw ñàkk forme, mais ñoom li leen indi ci làmb xam nga mooy lan? Jaay événement. Ñoom waruñu ñu yëgal ne kii nekkul ci forme, xam nga lu ñu war a yëgal. Ñoom li ñu war a yëgal def, dañoo war di communiquer noo xam ne ñun chaque jour dañuy jàpp ne làmb ji bu doon suba la, bu ma 8 heures ci suba fekkee sama kër du ma am stade place.
Mais mobile, waxtaan bi vraiment am na solo.
Ñoom loolu rek la ñuy xaar ci ñoom. Mais gis nga lépp loo xam ne mun naa génnee xelu nit ci làmb wala mu wàññi ci xelu nit ki ci làmb, kuy communicateur ci làmb waroo cee dox.
Seetaan naa ko sànq, maa ko doon seetaan, dama defoon benn voyage, ci yoon bi sax laa ko doon seetaan, benn live am bu def ay une heure et quelque. Maa ngi koy nuyu bu baax au passage. Mais moom explication bi mu joxe ci li waral mu wax ci forme Ama Baldé mooy bokk na ci gën a jaay combat bi, ndax coow li instant yi nee na court, te tamit coow li nee na court aussi.
Waaw, ok, maanaam coow li nee na court, mais ci lan leen defee court? Mooy ci amateur yi découragé ci li ma lay wax ni mooy ku si nekk jàpp nga ne làmb ji du am, parce que bu ñuy ngungunee blessure nga ñëw wax ñu mbër moo xam ne nekkul ci forme, kan la ñuy xalaat ne moo gaañu ba ñàkk entraînement ba ñàkk nekk ci forme? Def dama lay wax ne la gis nga Sénégal gii ñu nekk, boo waxee ba daaneel li nga waxagul la nit ñi gën a xalaat que li nga wax.
Dëgg la, daat saay bi.
Maanaam yow li nga waxagul, ñun moom lañ gën a xalaat que li nga wax ba pare.
Dégg naa dëgg.
Foofu la réew mi toll tey. Buur munoon naa ñëw, pourtant suñuy bët lañ yor di xool, mais mu expliquer ñu état ba ma gis man de buur li ma sama bët may, état de forme bi ma gis nan, parce que foofu la ñuy xaar kii ci wax ju rafet ji, ci wax ju neex ji, ci wax juy jaay événement bi, ci wax juy xabtal mbër yi. Géwél day xabtal kuy xare ji. Bu ñu indee ñaar ñu war a xare, boo déggee ñu naan xare ba ca cuuci, ku ca yóbbu buum cor ko ca lañ lay yeew.
Waaw, mais tey
Maanaam géwél yi dañuy xabtal ñiy xare ji, mais ku war a xare ji nga dem ay laafam ne forme bi ma gis baaxul, wala nga dem Moom mbër mi xam na boppam, mais ki ko bëgg te gisu ko, dégg sa communication, nan lay taxawee ci làmb jooju?
Ah, géwél 2.0.